Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp.
Bul fàtte abonné ndax benn vidéo dootu la raw ci seen YouTube KMB TV officiel. Mun nga laal sem wala nga partage.
Moo tax weeru safar bi ñu tuddee ko safarul xayri, mooy safarul yiw bi, ndax ci indi yiw ci weer bi la ko Yàlla indi. Comme ni ko Baay waxee: daxwatu sarri misla baatiri sayfin, daxwatul xayri dunahal anwaau. Seexu Tijaan su xasee ba ñaan, bu fekkee ñaan gi nekkul ñaan bu baax, ñaan googu dafay xotti comme ni jaase di xotte. Waaye bu fekkee ne lu baax la, lu baax loolu bu fekkee ci bërëb la ko ñaan wala ci aw nit la ko ñaan, ñaan googu moom mooy gën a màgg, mooy gën a nekk ngëneel ci ñi nga xamante ne ñoom la ko ñaanal. Kon daxwatul xayri duunahal anwaau. Soo xoolee safar nag, ñett baat la, ñett xaraf. Benn baat la bu làmboo ñett xaraf: saat la ak faa ak raa. Saat gi mu ngi junju safaaw bi firi fell, buy firi sell, comme ni ko Ibnul Farid waxee: safaa un wala maa un wa nuurun wala xawan wa nuurun wala naarun wa ruuxun wala jismu. Sell googu nag, Seexu Tijaani moom mooy jëmmi sell, mooy ayni safaa i. Kuy sell, Seexu Tijaani moo la gën a sell, ba nga xam ne ñi am sell sax moo leen tëbb seen ak sell. Moo tax saat gu njëkk gi mu ngi junju safaaw bi firi sell. Moo tax Baay wax na ko si uritu bi xayril xalqi mun: wa in qulta hal zal wirdu naxju Muhammadin, aqulu naxam wirdi li nayli safaayi. Famal wirdu illa zikru lillahi waxdahu, tusalli ala almuxtaari xayri waraa'i, fama fihi zikru sayqi aw zikri xayrihi, fa wirdi li daai al abdi ayni dawaa'i. Ruwaydukum laa tunkiru an jahalatin li baxyin wa udwanin wa ayni jafaayi. Bàyyi mu ne bu fekkee dañ laa wax ne wirde bii, te wirde bii mooy suñu wirde ñun ñëpp. Moo tax bàyyi dénkuñu ko: wa aleykum bil awraadi tijaaniya fa nexmat awraadu tarbiya. Maa ngi leen di dénk wirde Seexu Tijaani bi, mu ne baax na mu wirde bi nga xam ne du def ci yow dara lu may def lay tarbiya. Bu fekkee dañ laa laaj nag ndax wirde bii ndax yoonu yonantu la, bàyyi mu ne waxal waaw, yoonu yonantu la, ndax wirde bi du dara lu may fexee sellal jaam bi. Laa ilaha illallah, salaatu ala nabi, istigfaar. Bàyyi tudduñ ci turu Seexu Tijaani ànd ak lu muy foor yëpp, tudduñ ci Cheikh Ibrahima Niass ànd ak lu muy foor ci tariqa bi yëpp, tudduñ ci Maalaaji Abdoulaye Niass, tudduñ ci Sidi El Hadji Malick Sy. Yàlla dañuy tudd, julli si yonentoom bi, def istigfaar, balu ko. Te waxoon na ne yustili sama aleykum midraaran wa yumdikum bi amwaalin wa baniina wa yaj'al lakum jannaati wa yaj'al lakum anhaara. Kon bàyyi lii muy wirde bi, te lii am na baas ci alxuraan, am na baas ci sunna. Kon ku la wax ne ndax wirde bi yoonu yonent bi la, bàyyi nee na tontu ko waaw, ndax wirde bi soo ko toppee daf lay yóbbu pour amal, pour def ci yow li nga xam ne moom mooy sell. Kon saat bu njëkk ci weeru safar li muy junj mooy sell. Ku ànd ak Seexu Tijaan da nga sell. Li su topp moom mooy faa. Ku ànd ak Seexu Tijaan da nga am fatxu. Comme bàyyi ni mu ko waxee: wa huwa miftaaxul ilaahi, wa huwa miftaaxu ilaahi. Seexu Tijaani moom mooy caabi bi ubbi jëmmi Yàlla ji. Wax na feneen ne hubbuhu fatxu muridin xayru maa yajnihi jaani. Taalibe bu bëgg Seexu Tijaani, taalibe boobu moom am na fatxu ba pare, mooy kiiraayam yi dox digganteem ak pay bi, kiiraay yooyu dafay dagg. Kon Seexu Tijaani moom mooy aynil fatxi, mooy jëmmi fatxu. Moo tax maam Xalifa Ñas mu ne ko minhul futuuxi li arbaabil futuuxaati, mooy ki nga xam ne fatxu gi si moom lay bàyyeekoo. Mboolem ñi am fatxu yëpp, Seexu Tijaani lañ jëlee seen fatxu gi. Kon faa gi nga xam ne moo nekk si digg xarafu safar, faa googu muy junji fatxu, te Seexu Tijaani wax naa ne moom mooy xaynul fatxi. Li si topp mooy raa. Seexu Tijaani moom mooy xaynu raxmati, muy jëmm yërmande ji.
Ku ko gis sa yaram xaraam na safara, ku ko bëgg sa yaram xaraam na safara, ku ko topp sa yaram xaraam na safara, ku topp ku cop ku jël wirdaam bi sa yaram xaraam na safara, ndax moom mooy ayni rahmati rabbaniyati. Ndax bu fekkee Yàlla dafa wax yonent bi ne ko wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin, yónni ma lu may nga nekk yërmande ñeel aalam bi, te bàyyi mu ne lu dul Yàlla mu ngi si aalam bi. Kon yonent bi mooy yërmande Yàlla ñeel mbindeef yëpp, moo tax Yàlla yónni ko si ñëpp. Wa maa arsalnaaka wa maa arsalnaaka illaa kaafatan linnaasi, yónni ma leen mooy su mboolem nit ñi. Yonent boobu mu nekkee jëmmi yërmande, Seexu Tijaan noonu la nekkee jëmmi yërmande, ndax tasaaxara fiihil jaddu wal jaddu masharun, moom mooy feeñuwaayu jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni yonent bi nekkee feeñuwaayu jëmmi Yàlla ci. Kon safar baat bi ñett xaraf yi nga xam ne moo si nekk, ñett yëpp dafay tegtale maqaama si maqaamaatu Seexu Tijaan radiyallahu anhu. Te ñett baat la, te Seexu Tijaan moo taxawee taxawaay ñett si pay ba. Ku ne Yàlla na yonentu na Seexu Tijaan, muy ñett. Safar nekk ñett xaraf, kon dëgg-dëgg Seexu Tijaan mooy borom safar. Te ku ne xaaxuut ne laaxuut ne jabaruut, te Seexu Tijaan xam nañ ne moom mooy borom maqaam ak jabaruut. Moo tax weer bii weeru Seexu Tijaan la. Képp kuy taalibeeb Seexu Tijaan yi ngay màggal keneen ku dul Seexu Tijaan, yow xamoo li nga am. Soo ko xamoon da nga jëfee li Seexu Tijaan waxoon ne law alima nnaasu maa fi zalika al yawm la taxasuhu hiidan. Seexu Tijaan mu ne su nit ñi xamoon lu nekk si bés bi danañ ko def muy feet. Kon nekkul ñëpp ko xam. Kon suñu xamoon lu nekk si bés bi, waxu dañ ko màggale, dañ koy def muy feet comme niñ defee Tabaski muy feet, def Korite muy feet. Suñu xamoon bis bi li si nekk si waxu Seexu Tijaan yi, mu ne bis bi dañ ko jàppee muy feet. Waxul Tijaan yi, waxul jullit ñi de, nit ñi la wax, nit ñi, képp kuy nit, bis bii dañ ko def muy feet. Kon bis bi màgg na de, waaye nag ñi màgg rek ñoo xam màggaay bis bi.
Ka Jallo jàpp nañu la, dootuñu la bàyyi. Seydi Mokhtar, mbir mi yow la. Baay jàpp nañu la, dootuñu la bàyyi. Seydi Mokhtar, mbir mi yow la.
Dinaa ñëw si góor gi. Damay jiital tarixa bi ba pare, ndax soo ko njëkkee rek li siy topp moom dootu amati njëriñ. Moo tax foog mu mujjee ko. Li olof yi naan ku xam ne soo ayee ñëpp fégal, kooku ngay mujjee aye rek, moo tax mu mujj. Waaye maa ngi ci tarixa bi pour ñu xam ngëneelal tarixa bi, ndax Baay Maxtaar ko mu ne tarixa Seexu Tijaan li muy foor foor foor, kenn mënuñu ci jëriñ lu mooy Baay. Te wax naa ne pépp Seexu Tijaan maa Ibra Fall moo fa génnee, pépp Baay Mouhamadul Mokhtar ko moo fa génnee. Moo tax kii nekk siru Seexu Tijaan, moo tax kii nekk siru Baay.
Taxuloon ak maam Ibra Faalo, kenn du xam ne Baay sang la. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Seex Tijaan moom radiyallahu anhu, Yàlla mu ngi ko mayee ci weeru safar bii. Moo tax woykat ba ne ahlan wa saxlan bi safar, saxrun bada fiihi badar, tijaani safwatul basar, saaqi sixaru kasal kibar. Mu ne maa ngi ndokkeel di tatagal si weeru safar bi nga xam ne ab weer moo si feeñ. Mu ne safar mooy weer bi nga xam ne weer moo si feeñ, weer bu weer feeñ mooy Seexu Tijaani. Tuddul turam, ñu ne ko weer bi nga xam ne weer moo si feeñ, weer boobu mooy kan? Mu ne Tijaani safwatul basar, kookoy ki nga xam ne dañ koy askane si ko jóg Tijaan, te moom mooy tànnee fi mbindeef yi. Mbindeef yi li ñuy bëri bëri, moom la si Yàlla tànn. Kooku mooy kan ba tey? Mu ne saaqi sixaru kasal kibar, moom moo nandal mag ñi, moo nandal ndaw ñi. Nga gis fa di tagg Baay ne fa asqaruhum fiha yusaahimu akbara wa akbaruhum fiha yusaahimu asqara. Nga dem si pay Baay, nga fekk ndaw ñi di xëccoog mag ñi, nga fekk mag ñi di xëccoog ndaw ñi. Te naasaxa kax sax zikri asxaabu seyqina. Ndaw ñi ne duñ ko bàyyee mag ñi, mag ñi ne duñ ko bàyyee ndaw ñi. Mooy soo demee si pay Baay, loolu nga fay fekk. Te ndaw ñooñu ki leen nandal ak mag ñooñu mooy Cheikh Tidiane. Kooku moom moo judd si safar, moo tax may ndokkeel safar si moom.
Soo demee si Lataa'iful Minan, woykat ba mu ngi fay wax ne kam sa tamaadi fa haa qad jaa ana safaru saxrun bihil fawsu wa tawfiqu wa safaru. Ba kañ nag ngay dund rek ne dinaa dellu si Yàlla te taxul nga dellu si Yàlla? Ba kañ nga ne dinaa tuub te tuuboo? Ba kañ yaa ngi dund rek waaye yaa ngi mébét dinaa def, dinaa def, te ba tey defoo? Nga nekk si loolu, nekk si loolu ba safar ñëw. Ah, mu mel ne na nga koo laaj na ko: ah, lu tax nga insister si safar, taxaw si? Mu ne saxarun bihil faws, ndax weeru texe la, weeru texe. Seexu Tijaani ku ànd ak moom texe si àddina ak si àllaaxira, texe si zaahir, texe si baatin, texe si jalaal, texe si jamaal. Moo tax mu ne saxrun bihil faws, weeru texe la. Lu tax mu nekk weeru texe? Ndax Seexu Tijaani si boppam moom mooy jëmmi texe ba ku ànd ak moom texe. Moo tax bàyyi ne fa minhu anaalul fawza, si Seexu Tijaani la ñuy amee texe. Bàyyi ne fa badaaliya anni faizun xayru xaaibin bi fadli ilahi nnaasi mubdi sanaihi. Li feeñ mooy man Cheikh Ibrahim damaa texe, man pertuma. Man li feeñ mooy damaa texe, pertuma. Lu tax nga texe te perto? Mu wax ko feneen ne inna lii min Seexi Tijaani mafaza naala min bayni al aarifina imtiyaza. Man si Seexu Tijaani laa amee texe, te Seexu Tijaani moom nga xam ne si moom laa amee texe, mbooleem xaarifiina yi si moom lañ amee tamyiz, si moom lañ ràññee. Te Baay wax na ko: wa qad damina al aadi mafazan li sahbihim wa an laa hisaabu laa iqaabu yuhaaju. Seexu Tijaani radiyallahu anhu moom mooy ki nga xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko garantil mbooleem ñi ànd ak moom texe nañ, duñ leen xisaab, duñ leen xiqaab, mooy duñ leen mbugal te duñ leen réglé. Bàyyi na ñi ànd ak Seexu Tijaani am nañ loolu. Moo tax Seydi El Hadji Malick Sy wax na si Faakihatu Tulaab, mu ne wa faasa man baayaxal awliyaa misla allazi kaman baayaxal anbiyaa. Mu ne ñi nga xam ne dañoo jaayanteeg waliyu Yàlla bii di Seexu Tijaani, nga xam ne moom mooy waliyul waliyu yi, comme ni mu ko waxee, ana sayyidul anbiyaa yi kama kaana jaddi sayyidul anbiyaa yi. Mboolem awliyaa yi man maa seen sang, comme sama maam ni mu nekkee sang mboolem anbiyaa yi. Seydi Hadji Malick Sy mu ne mboolem ñi jaayanteeg Seexu Tijaani texe nañ. Lu tax ñu texe? Dafa mel ni dañoo jaayanteeg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te ñu jaayanteeg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla moo wax ne laqad radiyallahu anil muminina is yubayi'unaka taxta sajarati fa alima ma fi qulubihim fa anzala sakinata alayhim wa asaabahum fathan qariba. Kon saxrun bihil fawz, weeru texe la, te ku texe Seexu Tijaani moo la may sag texe. Waaye wa tawfiix, weeru tawfiix la. Tawfiix, borom xam-xam yi ni ñu ko firee moom mooy Yàlla dëppale la ak lim bëgg ak lim gërëm, loolu mooy tawfiix. Te ñi ànd ak Seexu Tijaan yëpp xam ngeen ne am nañ loolu. Waaye nag weeru gañaa la, ñi ànd ak Seexu Tijaan yëpp gañe nañ lañ bëggoon. Fa kam safiral muriidu bi nayli waslin ladaykum sayidi usal asaasi. Bàyyi ne ñaata taalibe ñoo am lañ bëggoon, ñoo gañe ngir lan? Ci jokkoo gi ñu jokkoo Seexu Tijaani mi nga xam ne lépp lu fi nekk rek mooy fondement bi. Bàyyi ne ñaata taalibe ñoo am loolu, du jeex te du xaaj. Kon ñett yi mu tudd nga xam ne dafay taxawee ñett yi ma tuddoon sànq, mooy alfawz wa tawfiqu aw azafaru, ñett yëpp lenn la si maqaamaati Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Li tax may leeral safar si lim làmboo ak la sa borom xam-xam yi wax, soo ko toppee du jeex, waaye lépp da ngay gis ne si ñi xam ak ñiy dégg ak ñi am basiratu ñëpp danañ xam ne dëgg-dëgg maanaa yi ñu ci wax yëpp maanaa yi Seexu Tijaani la. Seexu Tijaani moomu nag moo ñu indil li nga xam ne lépp lu ñu am moo ñu ko may, mooy tariqa Tijaan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko ci Abi Samxuun si lu dul nelaw pour mu jëriñ ci jaamu Yàlla yi. Fekk Seexu Tijaan am na ay wirde yum jàppoon, Yonent bi ne ko bàyyil wirde yooyu yëpp nga jël wirde bi, fatrukan an ko kulla askaari qawmin haka wirdi inni alayhi rajaa'u. Wirde boobu nag ni wirde Seexu Tijaan yi mooy wirde bi gën a màgg si mboolem awraat yi. Lahu wirdu min alhaadi sama an kulli awraadin li asyaqin wa afraadi Fa haazal wirdu axnaani. Bàyyi nee na wird bii si yonent bi la jógee te moo tiim mboolem wird yi. Man wird bi doy na ma. Xanaa lu doy bàyyi kay war naa doy. Bàyyi na wird bii doy na ko, te ni mu ko doyee noonu la doyee baayam Alaaji Abdullahi Ñas, ni mu ko doyee noonu la doyee Cheikh Omar Foutiyou, ni mu doyee bàyyi wird bi noonu la doyee Mawlana Seydi Mouhamadul Muxtar Ka. Xanaa kon ku ñii su leen dara doyee, xanaa loolu kay lu doy la. Kon dëgg-dëgg wird bi doy na. Buñ jël beneen wird di ko teg ci kawam, wala buñ jël beneen wird di ko ko tëkkaleeg, ndax amul lu mel ni moom, ndax fu mu jugee ko moo tax ak fi mu jaar ba ak si suñu tariqa boobu nag. Li Baye Mahamadul Muxtaar ko wax, duñ ci jëriñ lu may bàyyi moo ñuy jëriñ. Loolu dëgg la ci zaahir, dëgg la ci baatin. Moo tax bàyyi dana la jëriñ ci lu muy wax ak yow, waaye dana la jëriñ ci loo xam ne du ci wax ak yow ci mbedd, waaye day tëje yow ci biir néeg. Am na Seexu Tijaani boo xam ne bàyyi da koy junj, am na Seexu Tijaani boo xam ne bàyyi da koy wax mu leer, am na Seexu Tijaani boo xam ne bàyyi du ko wax, day tëje yow ci biir néeg, xamal la ko nga koy dund. Téere bi njëkk bind moom Baye muy Ruuxul Adab, gannaaw bu mu présenté boppam, lim si njëkk a wax mooy nasihatun minni ila ixwaani faltumsiku tariqata tijaani tariqa maxdil fadli wa ridwaani ustisa bi sunnati wal furqaani. Bàyyi ne lii ak laaye biir la, te laaye biir li boroom xam-xam yi wax ak an nasihatu tajibu ala naasi kaafatan, laaye biir dafa war ci mboolem nit ñi. Te yonent bi woote gi mu woote, comme ni ko Yàlla waxee, wa daa'iyan ilallahi bi izni wa siraajan muniran, lépp daf koo def si laaye biir jaamu yi. Forcé wul leen, yuuxuwul leen, gëddul leen, saaga leen, daf leen laaye biir rek. Daxal xalqa lil mawla bi kulli nasihatin fa labba lasi saala anhu saqaahu. Bàyyi mu ne yonent bi woona mboolem mbindee fi ngir laaye leen biir si bépp ak laaye biir, waaye ñi nga xam ne ñoom ñoo ko wuyu ñooy ñi nga xam ne Yàlla dafa namm si ñoom ab texe, moo tax mu dañal si ñoom ab texe ji ñu wuyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax yonent bi ne ad diinu nasiha, diine laayante biir la. Laaye biir si ni ko bëggee wala si ngay laaye biir si ni mu ko bëggee, déedéet. Qul naa liman qaala lillahi wa li kitaabihi wa li rasulihi wa li a'immati almuslimina wa xaamatihim. Laaye biir ngir Yàlla ak yonentoom ak imma yi ak muhammatu naas yi, kuy laaye biir na nga laaye biir ci loolu. Te dina lu foor la ba Yàlla wax ne inna diina inda Allahi lislaam wa man yabtaxi xayra lislaama diinan falan yuqbala minhu wa fil aaxirati minal xaasiriin. Te yonent mu ne diine ji diine laaye biir la. Bàyyi mu ne dama leen di laaye biir. Soo demee si Jawaahir Rasaa'il mu ne inni usihim wasiyatun muhibbun musfiqun naasihun lillahi billahi. Man Cheikh Ibrahim, man mi nga xam ne maa leen di dénk, ku leen bëgg laa, ku am ñeewant laa si yéen. Loolu moo tax ma leen di laaye biir te Yàlla rek tax. Laaye biir boobu si yow la jógee ko, yow bàyyi jëm si kan? Mooy jëm samay mbokk, ndax innamal muminuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum wa taqullaha la'allakum turhamun. Kon lii yow nag suñ mbokkoo gi, laaye biir daf see bokk. Te yonent bi moo wax ne unzur axaaka, unzur axaaka, dimbaleel sa mbokk. Te dimbale googu noonu laaye biir daf see bokk. Al muslimu axul muslim wa kunu ibadallahi ixwaana. Lan ngay laaye bi seen mbokk yooyu? Mooy fal tumsiku tariqata tijaani, mooy ngeen jàpp tariqa Seexu Tijaani bii. Te loolu la njëkk a bind de. Waaye ndax moom bu mu koy bind di ko dénk nit ñi pour ñu jàpp ko, ndax fekk na ne nit ñi jàpp nañ tariqa bi, am ñu ko jàpp, muy laaye biir ñooñu pour ñu jàpp tariqa bi? Ndax moom bàyyi moom mi koy dénkaane, moom mi nga xam ne dafay laaye biir nit ñi pour ñu jàpp tariqa bi, ndax moom jàpp na tariqa bi? Waaw, boobu fekk na mu jàpp tariqa bi si bàyyam Alxaaji Abdullahi Ñas. Nga xam ne Baay Mahamadul Muxtaar ko mu ne moom lu jiitu muy jàpp Seexu Tijaani si zahir, Alaaji Abdullahi ak Seexul Fuuti rek moo ko doyoon ci kaw suuf. Waaye gannaaw gi la xam ne ñaan ñi lu ñuy foor foor, Seexu Tijaani mooy seen sëriñ. Te mu ne ku ko laaj lu tax Seexul Fuuti doy la ak Alaaji Abdullahi Ñas, moo dana la tontu, waaye du ko tontoo si biir mbooloo. Alaaji Abdullahi Ñas moomu nag moom moo jox bàyyi tariqa Seexu Tijaani, fekk bàyyi mi ngi am 18 at, muy 18 ans. Moo tax bàyyi di wax ne aqastu tariqa alxadmi ahmada munqizi mu middi jamii al aarifina xayra maqasi, wala mu middi jamii al awliya xayra maqasi. Jàpp naa tariqa Seexu Tijaani mi nga xam ne moom moo may xettali. Seexu Tijaani moom mooy tëbb mbooleem awliya yi.
Ndax moo ko wax: ruuxi tu muddil awliyaa yi wal aarifina, sama ruux gi man Cheikh mooy tëbb mboolem awliyaa yi ak aarifina yi. Kooku moom mooy gën si jàppuwaay. Man jàpp naa tarixaam bi. Fa lii fi tariqil qadmi ahmada manhaju wa amma tariqul xayri la atanahaju tariqun biha tuxfal jaraimu kulluha wa walijuha fi xillina muwallaju xakabtu ala baabil humaami wa man kaza ala baabi xirqil majidin qad yuwallaju. Bàyyi na tariqa Seexu Tijaan laa jàpp muy sama tariqa. Beneen tariqa bu dul tariqa Seexu Tijaan def ma ko muy sama tariqa, def ma ko muy sama yoon. Ndax tariqa bi da lay jéggal mboolem say bàkkaar te daf lay tàbbal xelliyiina. Sax naa si bunt ak tariqa bi, sax naa si tariqa bi, te lu njàqare yi bëri bëri bëri, lu fitna yi bëri bëri, du tax ma bàyyi tariqa bi du ko remplacer ak leneen. Wax na fa fiiha axi wa alayha amutu ma seydi Abil Abbas Ahmad Tijaani radiyallahu anhu. Tariqa bi si laay dund man Cheikh Ibrahim, si laay dee te si laay dekki. Kon kooku xam na tariqa bi de, waaye xam na borom tariqa bi. Tariqa boobu mu ñu jàppaloo moom la jàpp si baayam Alhaaji Abdullahi Ñas. Moo tax mu ne wa masnaduna Abdul Ilahi bi jaayihi urajil xalaasa min hadduwin yu sajjiju. Maa ngi sukkandiku si Alhaaji Abdullahi mi nga xam ne moo ma jox tariqa bi, waaye maa ngi yaakaar si darajaam, si barkeem, mboolem noonu ma muccee si ñoom, si barke Alhaaji Abdullahi Ñas. Wax ne faneen ne waqad alima al muddaaxu anni faritun la xamru abi law anzafooni la sallamu. Maa ngi gën si Yàlla, wala maa ngi gën sama dundu baay Alaaji Abdullahi Ñas. Mboolem ñi nga xam ne dañuy tagg Seexu Tijaani xam nañ ne man maa leen jiitu, man maa leen raw si Seexu Tijaani, maa leen raw si mbëggeelu Seexu Tijaani, maa leen raw si tagg Seexu Tijaani, waaye maa leen raw si xam Seexu Tijaani. Te bu fekkoon ne nangu nañ, maanu nañ, kon ñu goon mbir mi du am benn jafe-jafe. Kon Alaaji Abdoulaye moo ko jox tariqa bi, mu dénkaane tariqa bi, jàpp na tariqa bi, dénkaane na tariqa bi. Ba mu demee ba nga xam ne testament bu mujj tamit bu mu ko bindee si feebar, lu mu wax: wal muxaafasati alal wirdi tijaani fa huwa kanzun lil axyaai wal amwaati. Maa ngi leen di bottuloo wirde Seexu Tijaani bi, ndax moom mooy trésor yi ñu dund, mooy trésor yi ñu dee. Ñi am bénéfice ñëpp, maqaamaat yi kaw yi ngay dégg yëpp, ñi ko am bàyyi ne tariqa Seexu Tijaani bii lañ ko amee. Maa ngi leen di dénk ngeen wëttu ko, ngeen jàpp ko. Kon tariqa bi mooy suñ tariqa ñun. War nañ koo fonk si wird lazim suba ak ngoon, war nañ koo fonk si wasifa, war nañ koo fonk si xadaratul juma. Taalibeeb Seexu Tijaani laa te doo wasifa, sa taalibeeg des na. Taalibeeb Seexu Tijaani laa, da ngay wird lazim suba waaye doo wird lazim ngoon, te am na ñu koy def, seen tariqa des na. Am na ñoo xam ne dañuy wird lazim suba ngoon di wasifa waaye duñ dem xadaratul juma, ba tey des na. Wala suñ demee mënuñoo toog diir bu yàgg duñ ñëw, ba loolu ba tey des na. Tariqa bi da nga koy fonk sa mboolem waxtu yi ak sa mboolem temps yëpp nga def ko si tariqa bi. Su ko defee nag li bàyyi wax si li tax nit ki di jëriñu si tariqa bi, su boobaa da nga fa egg, mooy fa lasta fi aqsi tariqi tarbaxu illa iza kunta dawaaman tuslihu. Nekkul jàpp gi ngay jàpp tariqa bi si ngay amee li nga bëgg si tariqa bi, déedéet, da nga koy pratiquer nga soog a mën a bénéficier wu si tariqa bi. Kon tariqa bii muy tariqa Mawlaay Seexu Tijaani, dama ne moom mooy sang mbooleem tariqa yi. Wa sayyiduha naxjul xitaami wa huwa saxlu la bàyyi wax. Mbooleem tariqa Seexu, mbooleem turuq yi, tariqa Seexu Tijaani bi moom moo leen tiim. Te loolu la wax: tariqatu Tijaani afdalu turuq qad faasa man sabaqa fiha aw layiq. Mbooleem tariqa yëpp, tariqa Seexu Tijaani moom moo si gën, ndax ñi jiitu woon jàpp tariqa bi texe nañu, ñi ñëw tamit jàpp tariqa bi ñoom ñëpp texe nañu. Kon su ko defee yal na Yàlla saxal suñ ndëggu si tariqa boobu noonu, ñu jëriñu si saahir, jëriñu si tamit si baatin. Waaye nag kan mooy borom tariqa bi? Kan mooy borom tariqa bi? Kooku maqaamaam lu màgg la, maqaamaam lu rëy la, maqaamaam lu foor la. Kooku musu fee ñàkk jóg te du fi mës a jóg, ndax min ladun aadama ila nafxi fi suur, xam ngeen ne kooku yàgg na fi. Soo déggee ay waxu Seexu Tijaan da ngay dégg moo la ko daggee si aadama ba keroog ñu wal bufta bi. Kon kooku yàgg na faa nekk. Moo tax bàyyi na saani mu kawwanin kawnu bii, bu fekkee yonent bi moom mooy awwalul wujuudi, Seexu Tijaan moom mooy saani mu kawwanin, moom mooy saanil wujuudi. Seexu Tijaan moomu nag War nañ koo màggal, war nañ koo bëgg, ndax Baay moo ñu digal pour ñu bëgg ko. Waaleykum bi hubbi cheikhi fa inna kafilatun bi sahadati daarayni. Bàyyi ne maa ngi leen di dénk ngeen bëgg sëriñ bi muy Cheikhu Tidiane, bëgg leen ko, ndax mbëggeelam mooy garanti texeg àddina ak àllaaxira. Mbëggeelu Cheikhu Tidiane, Bàyyi nee na moom mooy garanti sahadatu daarayni, te moom ku bëgg Cheikhu Tidiane la. Ara xubba seexi Ahmad al Qadmi qaatili wa laysa hawaahu fil fuaadi bi saaili. Bàyyi ne bëggeelu Seexu Tijaan bu fekkoon lii reye la, reye na ma man, te mbëggeelam nekk gim nekk sama xol du mës a dëj, du mës a dëñ. Wa ana saadiqu hubbin laa ara xayra Tijaani. Man ku dëggu laa seen bëggeelu Seexu Tijaani, moo tax gisuma leneen lu dul moom. Seexu Tijaani soo ko bëggee, bëgg nga ko jër a bëgg, te suñ ko bëggee lan lañ ciy am? Baay Mahamadul Muxtaar ko mu ne bëgg leen Seexu Tijaani ndax ngeen jot maqaama Xali Xarasimi. Ku xam maqaama Xali Xarasimi da nga xam kon lan lay Baay Mahamadul Muxtaar ko di wax ne kon bëgg leen Seexu Tijaani. Kenn sama ñi laa dégg mu nettali ko, mu ne si jamonoy Yoof Baay Muxtaar da leen fàttali, di leen dénk bëggeelu Seexu Tijaani, ndax lu tax daf leen di jox maqaama Xali Xarasimi. Ali Xarasimi moomu nag nga xam ne Seexu Tijaani moom la defoon mii xalifaam, gannaaw boo xamee ne Seydi Mouhamadou Damrawi làqu na, génn na àddina. Seydi Mouhamadou Damrawi moom la ñooñ tariqa bi tuddee al waasitatul muazzam, mooy waasita intermédiaire bi gën a màgg, ndax moom moo dox diggante Seexu Tijaani ak yonent bi. Lépp loo xam ne Seexu Tijaani daf koy wax yonent bi si ay risaala, Seydi Mouhamadou Damrawi lay yónni. Ndax lu tax dafa demoon ba am kersa si digganteem ak yonent bi, moo tax mu jëloon Damrawi teg ko si digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te waliyu yàlla bu ñëw nag dana def loolu, waliyu yàlla bu ñëw dana am kum jël teg ko si kanamam pour mu dox diggante moom ak mbindeef yi. Bu fekkee ne nag yow sa xijaab daggoo ko dëgg dëgg dagg, kooku mën a nekk sa xijaab te fekk warta nekk sa xijaab. Seydi Mahamadou Damrawi yàlla may ko maqaama bu foor a foor a foor, ba maqaama boobu dañ ko say añaanee ba sax loolu moo indi ñu rey ko, dañ ko mujjee rey. Te fekk mu ngi am 28 at, mooy 28 ans la am, ñu daal di koy faat mu wuy ji boromam si Aynu Maadi. Yonent bi wax na Seexu Tijaan ne ko day ko ziyaare ji, waaye ànd ak maqaama boobu li muy foor foor, yonent bi wax ne ko lawlaa mahabbatu li habibi Tijaani, lawlaa mahabbatuka li habibi Tijaani ma raaytumuni qattu. Su taxutoon bëgg gi nga bëgg sama soppe bii di Seexu Tijaani, yonent bi nee na doo ma gis mukk. Ndax daan na gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 24 yoon. Waaye ànd ak loolu yëpp yonent bi nag su taxutoon bëgg gi nga bëgg Seexu Tijaan doo ma mës a gis. Kon bëggeelu Seexu Tijaan day tax nit ki di gis yonent bi. Te bàyyi mu ne képp ku gis yonent bi texe nga si àddina, texe nga àllaaxira. Moo tax waliyu yàlla yi seen maqaama bi gën a foor mooy ñu gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ngay gis Baye Mamadou Mokhtar ko yëg si avion di tukki di dem, am taalibe mu ànd ak mu ne ko xoolal yonent baa ngi ne si kaw jaww ji. Taalibe bi xool gisul dara, mu ne ko xoolal fi may joxoñ, mu xool la gis yonent bi rek mu daanu yuuxu. Kon kooku wax ma la sax ndax mooy yonent bi wala ndax moom mooy wane yonent bi rek, waaye àndaloo moom te dëggu rek, àndaloo moom te dëggu rek, lu nekk mën nga koo am. Mu ne ko su taxutoon bëgg gi nga bëgg Seexu Tijaan du doo ma gis. Seydi Damrawi moom mu génnee àddina, Seexu Tijaan jël Ali Arasimi teg ko si place ak Seydi Mahamadou Damrawi si ndigalal yonent bi. Damay leeral li Baye Mahamadou Muxtaar ko wax ne su ngeen bëggee Seexu Tijaan di ngeen am maqaama Ali Arasimi. May xam ne Ali Arasimi moom mooy kan, pour ñu xam maqaama bu Baye Muxtaar ko du ñu junj. Ali Arasimi Seexu Tijaan moom la def mi xalifaam, ne Ali Arasimi moom mooy man, man maay moom. Ali Arasimi ba mu demee ba egg si maqaama bi gën a kawe si maqaamaat yi, Seexu Tijaan daf ko wax ne ko demal Hijaaz si kanamu yonent bi, mu am ismullahi al azam bi mu ko jox ne ko demal nga wérdu ko foofu. Sidi Ali Arasimi départ dem, ba mu demee Si xista boo xam ne yàgg naa di ko nettali, waaye laa kulli xaal bu mu demee ba egg Makkatal Mukarrama si jabalu Arafa, sawq jàpp ko, mu wirde tur bi, tajaliyaatu tur bi wuy si ko, mu daanu xëm. Ñi mu ànd ak jàpp ne dafa wuy ji boromam, ñu gas ko suul ko. Seexu Tijaani am ay saxaaba yu mu toog ak Yàlla wuññil ko Ali Harazimi, mu koy gis, mu ne: "Ah, Seydi Ali Harazimi, sama góor ga de ñu ngi koy denc te deewut." Chaque jour Seexu Tijaani wax ak gaayam yi ne leen Ali Harazimi mu ngi si suuf te ba tey deewut. Ba mu am juróom-ñaari fan, Ali Harazimi mu ngi si biir suuf te deewut. Ba mu amee si suuf juróom-ñaari fan, si la Seexu Tijaani soogu confirmé ne Ali Harazimi génn na àddina. Seexu Tijaan teg si benn wax bu doy waar nag, mu ne: Walaw lam yadfanuuhu la sami minhu la samiu asraran wa maharifan mimma la yaxtiru bi baalin wala yajidunahu fi diwaanin. Ay suñ sulutoon Ali Harazimi, di ngeen dégg ay xeeti xam-xam yoo xam ne, ay xeeti maarifatu billahi yoo xam ne, ay xeeti mbóot yoo xam ne du ngeen ko mës a fekk si téere te nopp du ko mës a dégg. Li gën a yéeme nag, Seexu Tijaan moom la defoon mi xalifa te Ali Harazimi dem na. Baa ma taar mu si Ali Harazimi del si waatoon fay du tàkk. Moo tax Ali Harazimi warta dellu ndax boobu waxtu bi jotagut. Moo tax nga dégg bàyyi di wax na tadafaqa minhul faydu ndax wa Harazimi, faydu bi jañu na, fan la jëm? Bu mu jañoo di génn, mu ne si Ali Harazimi la jëm. Baa ma taar mu ne Ali Harazimi su del si waatoon ak faydu tàkk, ndax Ali Harazimi mi génn àddina 1214, 18 fan si weeru aj. Weeru aj lan moo si topp? Weeru muharram, mooy weeru tamxarit. Si maanaam weer bi si topp si la Seexu Tijaan yéeg si maqaama xatmiya 1214. Xam nga weeru aj suñ si génnee lu si lan la ñuy dugg? Weeru muharram. Weeru muharram bu mu amee 12 fan mu tombeeg 15 juin si atum nasaraan, mooy atum tubaab, bisub dimanche, si la Seexu Tijaan yéeg si maqaama xatmiya. Seexu Tijaan bu mu yéegee si maqaama xatmiya boobu nag, si la nekkee xaatimul wilaayatul muhammadiya. Ñu teg si ay fan, ñu dugg si safar, Seexu Tijaan radiyallahu anhu yéeg si maqaama katmiya, mooy maqaama bi nga xamante ne nii góor Yàlla yi sax xamuñ ko, ba koy ñaan wala ba koy bëgg wala ba koy xemmem. Maqaama bii ñuy màggal muy maqaama katmiya, Seexu Tijaan mu ngi ci yegg si bisuk altine. Dafa toog sa faas, gis leer ci kawam, gis leer ci suufam, gis leer ci ndeyjooram, gis leer ci càmmoñam, gis leer ci kanamam, gis leer ci ginnaawam, dégg kàddu yonent Yàlla Muhammad mu naan ko: "Anta qutbul maktum, anta qutbul maktum, anta qutbul maktum. Yow yaay xutbu buñ nëbb bi, yow yaay xutbu buñ nëbb bi, yow yaay xutbu buñ nëbb bi." Loolu mu ngi tombeek 21 juillet 1799 si atum tubaab, mu tombeek bisuk altine, mooy guddi gi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si la judd. Si atam nasaraan, si atam hijriya, mu ngi tombeek 1214, tombeek Seex Tijaan mi ngi am 64 at. Kon Seexu Tijaan lim na mboolem maqaama yi mu dund ba am 80 ans. Tajaliyaat boobu mooy feeñ waayam boobu mu feeñoon sa faas, daal di làqu wuyu ji boromam. Bàyyi nag radiyallahu anhu jàngale na Seexu Tijaani radiyallahu anhu ba ñëpp xam ko, jàngale na Seexu Tijaani radiyallahu anhu ba ñëpp bëgg ko. Kon foog ñu wax ko jërëjëf, jërëjëfee Baye.
Jërëjëfee Baye Niass.
Kon su ko defee, balaa ñuy dugg si suñ góor gi, xam naa sëriñ bi loolu moo koy bégal, njoolam bi moo koy bégal, njoolam bi moo koy tëbb, te moo ñu tëbb ñun ñëpp, te mooy tëbb lépp tamit, mooy tëbb lépp, mooy tëbb ñëpp. Waaye nag nit ñi dañ koo réeree, nit ñi dañ koo réeree.